Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di fas yéene ànd ak yéen ci ñaan goo xam ne day musal nit ki ci cat ak bët bu aay. Xam naa ñaan gi dina war a baax ci ñu mel ne jàngkat yi, woykat yi, mbëri làmb yeeg footballeur yi, xeetu sportif yi ak politiciens yi, maanaam daal képp kuy jëflanteeg mbooloo, képp kuy affronter mbooloo, bëgg Yàlla musal ko ci cat ak bët bu aay. Mbokk yi, ni muy def mooy avant muy dugg ci mbooloo mi day jàng baat yi may bëgg a wax. Da koy jàng ñetti yoon, muy trois fois. Te bu koy jàng itam du ko wax ca kaw, mais da koy wax ndànk, da koy wax ci suuf. Baat yi mooy: Allahumma jaal bayni wa bayna a'yunihim sitran min nuurika laa yura. Ma waxaat ko: Allahumma jaal bayni wa bayna a'yunihim sitran min nuurika laa yura. Ñetti yoon, muy trois fois, avant nit ki di dugg ci mbooloo mi. Te ndànk la koy wax, muy kàddu gu suufe, soog a dugg ci mbooloo mi. Incha Allah Yàlla dina ko suturaal, mu dugg fa ci jàmm, nekk fa lam fa war a nekk ci jàmm, matal jotaay ba, jóge fa ci jàmm, fekkiwaat ñamuy fekki ci jàmm, incha Allahu rabbi. Yàlla dina ko musal ci lor yi bàyyi ko ci cat ak bët bu aay, ci kàttanam ak mbaaxam. Mbokk yi, kon dañuy taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.